Ma jaral lu ne.
Man góor du ma harcelé, góor du ma gëtëng. Mais
dama la ne paquet du biscuit benn doo ko yëy.
Li ma waxoon maa ngi ci ba tey. Li wax ji di gën a bari mu gën a metti.
Mais ku bëgg a gis prix dur, prix dur. Xeex lamb joo xamante ne sama bakkan laay teg.
Man foo sax bëgguma ñàkk. Waxuma la nag ñu dugg biir foo rek maa la gën a xotteeku fuuf.
Xotteeku yow, man may yàqu.
Laa la wax.
Man damaa yàqu.
Waaw, maa la gën a xotteeku.
Xotteeku de. Ñu tàggoo yàqu di dem.
Macha Allah, président, maa lay nuyu.
Mais dañ lay fay di la Maa ngi am jàmm man.
Maa yaa ngi am jàmm? Maa ngi nag coowal CNG bi moo lëmbe réew mi, coow li rëmbe réew mi. Làmb moom ku ne xam ne ci coow lay commencé, ci coow lay jeexe, waaye coowal CNG mu ngi doo ko tàmbale, waaye yaakaar naa ne du jeexee ci coow.
Mënul jeexee si coow. Et je me demande ça, est-ce que coow li jar na ko fi tamit? Ndax yoon bi dafa yomb, dañ ni entité yi nekk si làmb ji na ku si nekk tànn tànn que mu yaakaar mën na jiite CNG. Loolu warul woon mën a am coow. Jiilee ma gënal wala jiili gënalu ma, bu coow amee rek leneen a tax, waaw.
Mais coow li tey, en tant que madame le ministre, maa ngi koy nuyu, macha Allah, moom dañu ko wax ni ko na fal ku ko neex pour mu jiite kuréelu CNG. Moom mu woote waat njabootu làmb ne leen dem leen xool ki leen doy ngeen indi ko ñu teg ko ci bopp CNG bi. Loolu jur coow lu bari. Est-ce que tey ministre bi mënu woon jël ay responsabilités rek ne diw laa fi teg comme ni ko ñeneen def?
Waaw, xam nga ministre bi bañ na ko ba waxal na ko boppam, nee na lii sama sañ-sañ la, mais dama bëgg def benn démarche inclusive, dama bëgg a def benn démarche participative, dama bëgg lépp ñu discuter ko autour de la table. Dama bëgg ñu toog waxtaane mbirum mandat CNG, daal di woo képp kuy yëngu si làmb ak nombal tànk boo si mën a am, mën na doon waykat bi, tëggkat bi, promoteur bi, ménager bi, entraîneur bi, waa CNG, waa CRG yi, ñëpp ñi nga xam daal ñu ngi yëngu si làmb, mu ne ku nekk indil sa xalaat. Bu ñu boolee lu xalaat yooyu yëpp, ñàkkul, waxuma consensus dina am, mais dinañ am une forte majorité bu dégagé wu si monsieur X wala monsieur Y. Bi ñu toogee waxtaan, mu ni dama leen di delloo ku nekk dem waxtaan ak entité am. Boo leen waxtaanee seen biir entité yi, di ngeen fa mën a génne le bon profil pour le CNG. Maintenant bu entraîneur yi dajee ni jiili la, entraîneur, ménager yi daje, promoteur yi daje, ku nekk daje tànn ka nga yaakaar, coow waru fa woon am, defar dong moo fa woon nekk. Parce que yow ki nga jàpp ni moo gën si làmb, kooku rek ngay joxoñ. Kee tamit ki mu jàpp ni moo gën si làmb, kooku lay joxoñ. Man ma joxoñ nga ni man oo ma fit, oo ma droit joxoñ ka ma war a joxoñ. Et j'en profite pour vous dire que man dama joxoñ sama président, muy le président Bira Sène. Ma dégg si ñeneen ñu ni faut pas nga joxoñ président Bira Sène, et loolu du teggin, bokkul également si li taxoon ministre bi woote daje boobu, déedéet.
Macha Allah, pomme de terre moo ma gënal pataas, kuñ ci tëj sa avocat moo baaxul. Mais tey est-ce que tey président Bira li mu toog ci làmb bi mu ñëwee am na lu mu fi def, am na lu mu fi fekk, am na loo xamante ni surtout la presse ubbil na leen bunt yi ba képp ku ko soxla gis ko. Est-ce que tey war na fi di jógee ngay dégg ay kàddu yu ñaaw mooy suñu xaalis dafa manqué, Bira Sène jël na suñu xaalis jël, maanaam ba di ko jiiñ loo xamante ne ñu baal ma ci kàddu yi wàllu sàcc. Est-ce que tey loolu Bira Sène mérité na ko ci làmb ak kilifa gi mu doon?
Dama ni Bira Sène bee boo mu defoon liggéey bi gën a bon ci CNG, mérité wul loolu. Lu tax? Ku jël sa temps, jël sa xalaat, jël lépp li nga am jox ko làmb et ñëpp teg ci seen bët, loolu naa fekk naa fekk naa fekk di nga nangu di Bira fii la jële làmb, yokku na si même bu dee benn. Kon ku mel noonu, teraanga rek nga war mën a séq ak moom, jom nga war mën a séq ak moom, fulla nga war mën a séq ak moom. Yenn kàddu yi keneen ku dul Bira sax daf ko mérité wul asama ak Bira. Donc c'est l'occasion d'interpeller toutes les parties. Nañ gën a xoolaat suñu toogaay, nañ gën a defaraat yëf yi. Compliqué wul, compliqué wul. Jiili wax naa ko léegi, jiilee ma gënal Maysa Ndiaye. Très honnêtement, gisuma fa danger, surtout que am na nekk naa en mesure man wax lu tax jiili gënal ma Maysa Ndiaye. Ñun ñi tànn Bira comme président CNG, Tànnuñu ko parce que Bira daf ñu gën, tànnuñu ko parce que Bira daf ñu ëpp xam-xam, tànnuñu ko parce que ceci cela. Dañ ko tànn parce que lim ñu wan si résultat. Dañ ko tànn parce que dañoo gis coono ji muy daj pour làmb mën a développer. Dañ ko tànn parce que effectivement am nañ yàqin ni fii làmb ji toll, fa mu ko jëlee woon d'abord andi ko ba fii ak li des fa mu ko mën a yóbbuwaat, am nañ yàqin ni mën na ko. Loolu doo nga tax ñu tànn ko. Et loolu soxlawul nit di ma si attaqué, soxlawul nit di attaqué keneen. Yow indil say argument, teg ko si kaw table bi, kilifa gi war a tànn daal di tànn en conséquence. Loolu dong la.
Macha Allah, am na solo. Ñu jot ci information wala ci ay rumeur, ñu ne que ni fal nañ Malick Ngom président CNG. Ma gis félicitation yi bari lool. Yow en tant que membre CNG, loolu ban yëg-yëg nga ci am ak information yooyu, lan nga ñu ci mën a indi?
Non, ñi bind félicitation dañoo xamul ña def loolu seeni pexe. Ñooñu capable nañ def lu nekk. Boo gisee coow li fan la jóge, boo gisee wax ju sew ji fan la jóge, boo gisee également keroog sam àllarba ñu ni ñëw leen, président njiit bi dong na ñëw, nga gis fa mbooloo boobu taxaw, ñii di xas, ñii di saaga, ñii di wax loo xam ni kenn santu leen ko. Bu ñu xëyee suba daal di def benn vidéo audio ni alhamdulilah suñu mbër daan na. Ka def audio bi di référence, war a doon référence, war a doon quelque boo xam ni kàddoom dañ ko war a naw. Mais bu génnee loolu, man vraiment dama koy boole si déception yi ma am si àdduna, boole ko si déception yu rawatina yi ma am si làmb. Donc vraiment daal, yéen ñi ko gëmoon bay félicité wala ñeneen ñi ko gëmoon bay félicité, dañoo xamul woon ñañ ko seqal. Et bu leen am lu leen bett bu ñu jotaatee yeneen xibaar yu mel noonu yoo xam ne dara du si dëgg, dara lalu si ay fulla ak fayda.
Ku joxe information boobu, promoteur la, mbër la wala ménageur?
Jiile da nga may fontoo rek, waaye xam nga ki ko joxe. Man leen na ma ku la waxoon yow nga def ko, yow jomb nga def loolu. Yow jiile ndaanaan la, kilifa la waroon doon, royukaay la waroon doon. Mais boo demee bay foowe sa kàddu, dem bay caaxaane mbirub état, non, kooku wàcc nga sa ànd. Yow loolu mu def, yow sañoo ko def, yow jiile. Te xam nga bu baax kan la, ñi déglu audio bi xam nañ kan la. La preuve buy wane ni juum na, déggaatoo ko mu wax boobu ba tey. Doo ko gaaw a déggaat mu wax, parce que xam na ni li mu def dëgg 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 garaaw na, garaaw boo xam ni kilifa du doxalee noonu. Xaw ma kan la, waaye xam nga ko.
Mbër yu mag yi la bokk.
Xaw ma kan la, waaye xam nga ko.
Ci VIP la bokk.
Xaw ma kan la, waaye xam nga ko.
La koo tudd turam.
En tout cas yàggul daal biñ ko fi séenee si arène bi. Arène bi nag ñëpp a fiy ñëw, mais xam nga ko bu baax. Astafurlah, waa Sénégal xam nañ ko bu baax. Waaw, oui.
Non, man moom benn audio laa jot te président des lutteurs en activité moo ko def, jëmale ko ci ñi nga xamante ne kuréel gi mu jiite, wan ne leen alhamdulilah, félicité leen parce que ñoom am nañ ndam.
Waaw.
Combat bi ñu nekkoon ci combat boobu am nañ ci ndam. Moom nga bëgg a wax.
Yow boobu nga gis, ah, bu dee boobu nga gis, ka def loolu wàcc na àndam, parce que ñu ngi ko doo séentoo feneen fu dul loolu. Di jël ay sos di ko wax si turu kilifa, di waxal ministère lu mu waxul, di jëf si turu ministère, kooku du place kooku ngay wax, du cëram. Waaw.
Maa lay jaajëfal baax.
Mais maa lay bégee, di leen ñaanal nag combat bii ñu jëm, Yàlla may leen si succès. Loolu yëpp day bokk si liy taaral làmb. Vraiment le CNG, que muy le CNG de président Bira wala beneen CNG bu fi mën a ñëw, vraiment dinañ leen si accompagner, gunge leen si ba ngeen am si ndam, incha Allah. Jërëjëf, merci.
Lamb ji dama jaral lu ne.
Man góor du ma asale, góor du ma gëtëng. Mais
dama la ne paquet du biscuit benn doo ko yëy.
Li ma waxoon maa ngi ci ba tey. Li wax ji di gën a bari mu gën a metti.
Mais ku bëgg a gis prix tour, prix tour. Xeex lamb joo xamante ne sama bakkan laay teg.
Man foo sax bugguma ñàkk. Waxuma la nag ñu dugg biir géej. Foo rek maa la gën a xotteeku fuuf.
Xotteeku yow, man may yàqu.
Laa la wax.
Man damaa yàqu.
Waaw, maa la gën a xotteeku.
Ñu tàggoo yàqu di dem.